Bi nga xam ne moom la ñenn ñi di jël du ci sukkandiku ngir wax ne moo leen may ñu séddaleel seen bopp azaka, jox ko faxiir yi, miskin yi. Ñoom dañu xamul ne aaya boobu noonu Yàlla yonent bi la ciy waxal et non pas ñoom, adressé wu leen ko. Mu ngi nekk ci suuratu Tawba, aaya 58 ba 60. Yaa suuratu Tawba rek mu ngi wàcc ci li siiw ci 9e année hijriya. Nga xam ne lu jiitu loolu yonent bi mu ngi daan séddaatleel boppam te aaya bi wàccul. Bi aaya bi wàccee nag si la daldi que déterminer juróom-ñett yi nga xamante ne nii ñoom la ko war a jox. Yàlla di ko si di ci wax ak moom. Li indi sax mu wàcc mooy ne moom yonent bi séddale googu mu doon séddaleel boppam, waaw, ci lu ñu gisul boog alxuraan lu mu wàccagul nekk nii ngay def, da ko daan indil ay fitna ak ay xas ak ayibal yoo xam ne mu ngi jóge ci jullit ñi. Waaw, ku mu ci jox nga kontaan, ku mu ci jox nga mer. Moom ngay gis ci aaya bi, ci aaya yi suñu borom di ci wax ne wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Man yalmizuka, am na ci ñoom ñoo xamante ne ñu ngi lay ayibal, maanaam ay xas. Ka googu noonu mooy lan? Mooy toi. Bokkul ak kum wala kunna bi nga xam ne mooy vous. Waaw, toi. Minhum man yalmizuka, toi. Waaw, deuxième personne singulier masculin. Bu dee jigéen, deuxième personne singulier féminin, ñu ne ki. Donc kala wax, donc yow yonent bi. Kon exclure nañu ci des. Am na ñu lay xas fi sadaqaat, ci azaka ji. Fa inutu minha radu, bu fekkee ne jox nañ leen si, maanaam jël nga jox leen, radu, ñu daal di kontaan. Wa in lam yu'taw, bu fekkee ne joxuñu leen, minha, joxuloo leen si, iza hum yasxatuun, ñu ne dañoo mer, daal di soppi seen kanam, diisal ko. Walaw annahum radu ma aataahumullahu wa rasuluhu, te li waroon ci ñoom mooy ñu gërëmoon li nga xam ne moom la leen Yàlla jox ak yonentaam, doyloo li leen Yàlla jox ak yonentaam, wa rasuluhu, wa qaalu xasbina allahu. Lu leen waroon, xasbuna allahu, leen waroon mooy ñu ne ñun day doyloo nañ suñu borom. Daal di ne sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu, daal di ne ñun ngay Yàlla dinañu defal ay ngëneel mook yonentaam, dinañu defali xéewal. Daal di ne inna ilallahi raaxibun, ñun de Yàlla la ñuy sàkku, ñu ngi jël suñu bët tekk ci yiw, bañ koy jël tekk ci asaka ji. Loolu moo leen waroon. Comme defuñu noonu, ñu ngi jël seen bët tekk ci asaka ji ba di la ci indi li xas. Innama sadaqaatu lil fuqara, dorénavant asaka ji ñii ñoo ko moom, mooy faxiir yi, ñi ñàkk néew doole, wal masaakin, ak miskin yi nga xam ne ñu ngi yalwaan di ñaan ak sàkku ndimbal, wal amilina alayha. Gis nga ñaar yooyu jiitu, ñoom ñi dul indi seen azaka ci kër Seydina Limaamu, foofu lañ yemale seen biir ñoom faxiir ak miskin. Comme dégg nañ lool rek, ñu ne comme faxiir ak miskin na ngoog, te ñun am na ñuy faxiir ak miskin rek, nañ fa yem. Bëgg ko def mbirum d'une pierre deux coups. Comme xam nañ ne lu war a génn la, ñu ne nañ ko génnee génne win boo xamante ne dañ ciy fajaale ñoom seen soxla, maanaam xool ku leen di ñaan ndimbal, wala ku yaakaar si ñoom ndimbal, wala ku ñu war a jàppale, ñu ne nañ ko ko féetale mu wàcc ñu. Xam nga mooy li may wax ci bakken, bakken a ngi noonu waat danger, bakken a ngi noonu waat, moo motiver décision yooyu ci bari. Waaye boo romboo ñaari baat yooyu rek, xam ne tam encore une fois de plus que ne aay bi waxul ak yow, ndax lu ci topp mooy wal amilina alayha, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy liggéey. Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñooy ñi mu daan sant di leen yónni, ñooy wax sànq, ñuy dem di dajale ji asaka yi ñëw, ak ñi nga xam ne ñoo koy wàññi, ñi nga xam ne ñoo koy denc, ñi nga xam ne buy yónnee ñoom lay yónni ñu dem jël sa joxe. Ñooñu di ci liggéey, Yàlla ne ko mën nga leen ci jox, waaye boo séddaat leen sa bopp asaka, ana catégorie boobu? Wal mu'allafati qulubuhum, ak ñi nga xamante ne moom lay woowee wàllu diplomatie, ñi nga xamante ne mën ngañ leen ci jox ngir nooyal seen xol. Te loolu ñu ngi koy gis ci suñu kër yi, léeg-léeg kilifa jóge feneen ñëw, kilifa yi ñu fi fekk daanaka miraas seen bopp ngir teral leen, ndax loolu da leen war ngir ñu seen xol gën a nooy, ñu gën a jublu diine ji. Tam yonent bi daan ko def démb te mu nekk ci alxuraan. Wa fi riqaab, ak ñan goreel jaam, wal xaarimiina, ak ñan bor, ku amee bor ñu bor not ak i condition. Wa fi sabilillahi, Ak ci yoonu Yàlla, wibni sabil, ak ku nekk ci yoon. Yàlla daal di terminer ne faridatan minallahi, farata jaa googu nag jóge ci man. Maanaam comme yaa ngi séddale ñu di la xas, waa léegi maa séddale. Maanaam ku ñemee xase na ñëw ci man, maanaam daanaka waaw. Wallahu alimun hakim, nañu xam ne Yàlla mooy ki xam te mooy ki xereñ. Dorénavant Yàlla séddale na boppam. Yonent bi bu jotee séddatul moo décidé, mais Yàllaa décidé ni mu koy séddalee. Bi aaya bi wàccee, indi nañ ne nit ñëw na ci moom yonent bi nekk i'tini mina sadaqa, jox ma ci azaka ji. Yàlla ne ko inna Allaha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko inna Allaha taala lam yarda bi xukmi nabiyin, Yàlla mu kawe mi day mu màgg mi doyloowul àtteb yonent. Maanaam man mii di yonent bi Yàlla day sama àtte Yàlla bana ko fi. Wala xayrihi fi sadaqa, àtteb keneen ku dul manit Yàlla doyloo ko. Xataa xakama fiiha huwa, ba loolu yóbbu na ko moom Yàlla mu séddaat leen ko boppam. Fa jazaaha samaniyata ajza, Yàlla daal di ko pàcc juróom-ñetti pàcc, daal di ne waa ji ko laaj si fa in kunta fi tilkal ajzaa'i ataytuka, nañu seet bu fekkee ne yaa ngi ci biir juróom-ñett yii Yàlla ne ñoom laa ko war a jox, ma jox la sa àq, ma jox la sa droit. Nga xam ne azaka ñi koy jël ci seen droit la, dem fekk nañ ko fa, dem fekk nañ ko fa. Nga gis ne lii yonent bi guddal wax ji te mënoon ci yem rek ci wax ju gàtt, te kooku war ko mën a nangu ndax mooy yonent bi Yàlla. Boo gisee ni mu guddale rek xam ne am na lu muy moytu nit ki, ndax xam na ni bakken fettéerale surtout si wàllu alal. Mu jël diplomatie boobu noonu. Ma ciy faral di wax nag tey jii ba tey kër Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ñiy jël si ñu ngi ñëw, te bu ñu ñëwee fekk kafa ak ñàkk kafa fekk ñoom suñuy kilifa lu ne danañ ko ci daj, def ci lu ñu mën, te ñu fay dem xam nañ li may wax. Waaye problème bi nag tey mooy ñiy indi ñoom gisuñu leen daanaka. Situation bi bu continuer noonu ngay xam ne loolu du lu yenu maanaa. Ñi amee àq bi ñu ngi koy jël si, ña ko fa war a indi daanaka ñu néew lañ fa gis, ba jural na leen tey fitna ak jafe-jafe ak problème yoo xamante ne nii kenn xamul foo ko mën a wax, amul, kenn xamul. Leçon bi ngay tiire ci lii nag mooy ni nit ñi xamee li bàyyi lay def démb tey ak tey, ba noppi wëlbatiku di delloo seen bopp ci ab aaya te xamuñu sax la aaya bay firi, am njort rek lañ ca am, jéemuñu lëntu sax la ca topp. Faqiir ak miskin comme dégg nañ ko rek doy na leen. Li nga ci jànge mooy ne nit topp bakkanam dina ko yóbbu ci li mu njort gënal ko li mu xam. Muy leçon bu am solo. Nit topp bakkanam dina koy yóbbu li mu njort gënal ko li mu xam. Li mu njort mooy lan? Mooy njort na ne mën na ko jox faqiir ak miskin, doy na ko sëkk. Li mu xam mooy lan? Mooy xam na ne bàyyi laay démb ak tey da ko daan laaj, waaye njort laa ko gënal ndax loolu da ciy fajaale soxlaam. Bakken a ngi noonu. Nit nag bëggul ñaare kuy tudd jàngoroom, waaye médecin bu la waxul sa jàngoro du la xamal sa saafara. Te suñu jàngoro mooy topp suñu bakkan. Te man mii koy wax ak ñeneen ñoo ci yam, ñoo bokk fitna bi muy fitna bakkan. Ku ko ci xamul woon xam ko, ku ko ci xamoon te nekk ci leneen it yaa ngi ci loo xam ne doo ca am ndam. Ni ko Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam waxe ci xutbaam nii, mu ne sallallahu alayhi wa sallam: wala asalukum maalakum, laajuma leen seen alal, wala mattaxastumu li muxtaniyaat, laajuma leen tamit li ngeen am di ci enrichir seen bopp, maanaam di ci oomal seen bopp. Walakin asalukum maalallahi allazi huwa faridatun ala zimmatikum, waaye nag li ma leen di laaj ngeen jox ma ko mooy lan? Alalu Yàlla ji nga xam ne gàll na ko ci seen loos. Muy lu leer nañ xutbab Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Wa amara allahu bi ixraajihi fi waqtihi kaamilan, te Yàlla santaane ngeen génn ko ci bu waxtu wa jotee génn gu mat. May lay nee na loolu la ñuy laaj. Mu teg ci ne wa man naqasa minhu shay'an misla xardalatin sawfa yuwaffihi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun. Bu fekkee ne wàññi nga si, képp koo xam ne wàññi na si lu toll ne pepp, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na Dinga ko fay bés bi nga xamante ne alal du fa jariñ, doom du fa jariñ. Mu ne wa antum, yéen samay taalibe, laa taakuluunahu wala tashrubuunahu illaa wa antum tatasaddaquuna bi. Mu ne bu leen ko lekk, bu leen ko naan, lu dul ne di ngeen ko génne. Génne ko jëme fan? Jox ko ko moom mi ñu ko laaj. Wan nafsu laa taqdiru ala shay'in li nafsiha, te na ngeen xam ne bakken mënulul boppam dara. Maanaam bakken bu nekk fii ci li ko neex, bu ëllëgee muy dogal la muy am. Wa man ataahu llaahu man yattabiu umurahu, képp koo xam ne mu teg si moom Seydina Limaamu ne képp koo xam ne Yàlla jox na la koo xamante ne fii ci àdduna yaa ngi topp ci mbiram ak digleem, wa yamuruhu mu di la digal, wa yanhaahu di la tere. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ne wajaba an yaxmidallaha wa rasulahu wa yarda anhu. War na nga sant Yàlla, sant yonentaam, te gërëm kooku la Yàlla defal mu di la digal di la tere. Muy point boo xam ne dama ciy taxaw di ko wax lu bari ci samay waxtaan, ndax dañoo constaté surtout ci réew yi ñu nekk, muy réewu Tugal yi, li nit gën a bañ tey mooy ku ko naan defal ak bàyyi. Loolu dañ ci àgg ba dañ koy bàkkoo sax, kenn duma sant ma def, kenn duma tere, man maay seet li ma doy ma def. Loolu dañ koy dégg. Bàyyi laay ne boo amee ku lay sant am ku lay tere, santal Yàlla, sant yonantaam te gërëm kooku di la jox digle yeeg tere yi. Ndax lan mooy ne man li ma ci jànge mooy ne ki nga xamante ne kenn mënu koo digal mu def, kenn mënu koo tere mu bàyyi, lu dul ne moom mbir mu ne day xool la ka ca doy neex ka ca mu def ko. Kooku bu jàppee ne mu ngi jihaadu nafsit, mu ngi nax boppam, mu ngi ci ittibaa un nafs xaqan, mu ngi dëgg-dëgg ci topp ba kanam. Moo tax kilifa am solo, ndax kilifa gi bu la nee defal nga boole ca la la neex ak la la naqare, lam la sant neexul nga def, yaa ngi yar sa bakkan, yaa ngi jihaadu nafs, parce que yaa ngi def lu la neexul. Loolu mooy xeex sa bakkan. Bu la teree nga bàyyi te lam la tere fekk neex na la lool, nga bàyyi ko xañ ko sa bakkan ngir kilifa, yaa ngi ci jihaadu nafs. Waaye koo xam ne lépp li ngay def ak li ngay bàyyi day fekk mu neex la, yaa ngi ci ittibaa un nafs, nekkoo ci jihaadu nafs. Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam teg si ne wa'lamu anna zakata maalullaahi, na ngeen xam ne kon azaka alalu Yàlla la. Wa man axrajaha kama yutazakka. Xam nga loolu li muy wax yëpp tam day xam na ne laaj azaka yombul, moo tax muy leeralal ne ku dem ba am ci ku la koy laaj, santal Yàlla, sant yonentam te gërëm kooku noonu. Ndax ci fàttali bi mu ne na ngeen xam ne azaka alalu Yàlla la. Wa man axrajaha kama yutazakka, képp koo xamante ne génn na ko ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, mooy ni ñu ko jàngale, sa yujzal jazaul awfa, dinañ ko fay fay gu gën a matale ci fay. Wa man naqasahu, képp koo xam ne nag wàññi na ko, aw atlafahu, wala mu yàq ko. Yàq ko mooy lan? Mooy mu defe ko nuñ ko ko santewul. Wàññi ko mooy nga def ko pourcentage bu ñu la waxul bu ko yées. Yàq ko mooy nga def ko defin bu dëppoowul ak niñ ko jàngale. Loolu laa ci dégg. Fa alayhi zanbun, bàyyi laay nee na am nga bàkkaar. Loolu mooy lan? Maanaam nit a ngiy def azaka, di génne azaka, ñu koy bindal bàkkaar. Ndax ki wàññi def na, waaye dafa matalul. Bàyyi laay nee na alayhi zanbun, dañ koy bindal bàkkaar, am na bàkkaar. Ki nga xam ne it yàq na ko, def na, waaye defin waa baaxul, daf ko defee nam ka neexe, defew ko ni mu ko jàngalee moom. Mu ne alayhi zanbun, kooku am na bàkkaar. Mu ne kon fajtahidu, na ngeen góorgóorlu, góorgóorlu ci xeex bakkan yi, def li ñu sant. Wattaqullaaha, te ragal Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal. Waabuduuhu, te ngeen jaamu Yàlla, kama amara bihi, ni ko Yàlla santaane. Wa kuunu, te ngeen nekk, minal muxlisiina, ci ñuy sellal. Fa inna rasula, ndax naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yajibu alayhi illa al balaax, dara waru ko lu dul jottale. Sellal mooy ñu sincère ci jaamu bi, jaamu Yàlla, jaamu googu sàkkuwul sa intérêt bopp. Naa joxe azaka fajaale ci sama soxla, wala te joxaale ci nit ngir dimbali ko wàcc ma, yu demee noonu, nax sa bopp la. Mu ne fa inna rasula, ndax yonent bi, yonent bi Yàlla, laa yajibu alayhi illa al balaax, dara waru ko lu dul jotale.
Wa ana ballaxtu, te man jotal naa. Wa man samia, képp ku dégg li ma wax, képp ku dégg, wa atan a topp, fa xasanun, mu ne baax na. Wa man samia, képp ku dégg, walam yuti, daal di bañ a topp, bàyyi laay ne fa ala nafsihi, boppam la ko def. Man li mu tënk ni yépp, ku ko wax dégg te def ko, nee na baax na ci, baax na ci yow. Képp ku ko dégg nag te bañ ko defee ni mu ko waxee, defe ko nam la ko neexe, nee na sa bopp ëllëg moo tax muy wax. Mu ne xaala taala, suñu boroom, suñu lii Alxuraan la joo xam ne dafay wane ni topp amee solo ci nit ki. Suñu boroom di wax ne yaa ayyuha allazina amanu atimu llaha wa rasulahu wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum la yasmaun, ci suuratul Anfaal. Yàlla di wax ne yéen ñi gëm, gëm mooy lan? Ku nangu. Yéen ñi nangu, yéen ñi gëm, atimullaha, topp leen Yàlla, wa rasulahu, te topp yonentaam, wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum la yasmaun, te bu leen mel ne ñi nga xam ne ñoom ñoo naan dégg nañ te dégguñu. Mel ni loolu mooy jikko yéefar yi. Dégg naa, ñi naan dégg naa te dégguñu. Bu leen mel ne ñi nga xam ne ñoo naan dégg naa te dégguñu. Maanaam mooy bu leen mel ne yéefar yi, maanaam bu leen jikkowoo jikko yéefar. Mooy lan? Mooy bañ, mooy jikkoy iblis. Lu jafe la tey nga mën a wax nit mu nangu. Yàlla teg ci ne inna charra dawaabi indallahi assummul bukmul lazina la yaqiluun. Ki yées ci ñuy dox ci kaw suuf mooy kan? Mooy ki tëx, muuma, maanaam du dégg, waaw, ba pare du xalaat, mu nga jiital bànneexu bakkanam rek topp ko. Suñu boroom wax ko itam ba léegi ci Alxuraan di wane solo gi nga xam ne nangu moom la am. Mu ne ko xaalatil araabu, arab yi sàmm yi nga xam ne ñooy sàmm yi, ñu ngi wax naan aman naa, ne nangu nañ, gëm nañ. Aman naa mooy gëm nañ, waaye aman naa mooy nangu nañ. Qul lam tu'minu, mu ne ko nee leen gëmu leen, maanaam doonu leen ñu nangu. Walakin xuulu aslam naa, waaye nee leen rek dugg nañ ci lislaam. Nga gis ne Yàlla teqale ne dugg ci lislaam ak doon ku nangu. Nit a ngi ci biir te nanguwul, maanaam doxalin amulul doxalinu ku nangu. Ba léegi mu ngi ci jikko yi ña nga xam ne ñoo nanguwul. Wala ma yadxulil imaanu fi qulubihim, dugg nañ ci lislaam waaye ak nangu ba léegi duggagul ci seen xol. Mu ne ko nee leen wa in tutiu llaaha, bu ngeen toppee Yàlla, wa rasulahu ak yonentaam, laa yalitkum min amalikum shay'an, topp Yàlla ak yonentaam yàqul dara ci seeni jëf. Kon lu tax topp Yàlla ak yonentaam jafe leen? Inna Allaha gafurun rahimun, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy kiy jéggale. Seydina Maam Alassane Laahi nga xamante ne da daan fàttali lu bari azaka, bokk na ci waxam yi nga xamante ne moom laa daan jël di ko fàttalee laaj yi ñu daan laaj, mu daan wax naan na ngeen natt azaka te joxe ji ko kër yaa Rasulullahi. Mu ji daan teg na azaka lañ am ak seen àddiyey maam. Daal ni moo tax mag ñi daan, moo tax sama maam daan yónnee fii ba Waalo. Maam Alassane Lahi mu ngi fàttali loolu. Sama maam daan yónnee fii ba Waalo, Kajoor, Siin, Saalum, ñépp ba Jolof. Mu ne sama baay Seydi ñëw di ko def ba jóge fi. Sama baay Mandione ñëw, mu ne ñenn ñuy rot nga lewetaay ga ak màggeel ga ak noppi ga na mu ak Seydina Isaa na mu meloon, nga xam ne kenn ñeme ko woon. Nga gis ne ñeme gi indi na lu bari ci jamono jooju noonu te baaxul ci ñoom. Mu ne ba fi Seydina ñëwee ñu bari rot nag faf, maanaam ba doom ya jeexee sët ya ñëw, moom crise ba accéléré wu, maanaam téye sa azaka ak def ca lu la neex tàmbali gën a metti. Mu ne tey jii nag moom maanaam si jamono mu ne kenn defatu ko. Jamonoy Maam Raan néew daan na yàgg na ci gërëm waa Ndakaar, maanaam boo xoolee proportion bi ak ñi koy def daanaka kenn defatu ko, donte la ay benn am na ay benn benn ñu ko daan def. Waaw, yàgg na ci gërëm waa Dakar. Mu ne lan ngeen ñu fekkeel, maanaam lan ngeen teg bët ba tere leen indi azaka ji nga xam ne moom lañ leen laaj. Ci beneen waxtaanam mu ne ñun moomuñu azaka, ñun ñii leen laaj azaka ngir ngeen indi ko moomuñu ko. Mu ne ku ñu ko joxit nit ñaa ngi toog ñu jox leen ko. Bis bu mooy li may wax sànq ni bés bu jot ñee jël seen nga fa. Mu ne loolu laa leen di fàttali. Seydina Isaa mës naa dem Cees, samay ndijaay ya fa nekk alayhi salaatu wassalaam, nettali ne bés nit jóge na fa ñëw ziyaar si ko.
Mu ne ko mu indiwaale woon azakaam pour jox si waale ko ko. Seydina Isaa daka ne dellul xaar fa sama ndaw ba sama ndaw agsi nga jox ko ko, mooy ndaw yi mu daan yónni. Loolu googu jàngale tam ak googu sañ-sañ, maanaam am na organisation bu mu tëral, bëggul ku koy jalgati. C'est pas parce que indi nga sa xaalis rek danga da koy nangu ci yenn condition, da ngay nangu condition yi mu tege, toog xaar ndawam ak si jël ko nga jox ko ko. Noonu la def waa ji, ña ko fekk ñu nga fa, ñoo ma ko nettali. Yal na Yàlla yokk guddal seen fan. Ku tudd Cécile Laborde, benn tubaab bu jigéen bu bindoon ci Laayeen, def ci gëstu yu yaatu, génne woon benn livre bu tudd La confrérie Layène et les Lébou du Sénégal. Danaa ñu ko édité 1995 première fois bi. Mu xool jàng Laayeen lu bari, am lu mu ci wax lu ma marqué, loo xamante ne lii fi am moo ko indi ci lu si ma jàpp. Mu ne la confrérie Layène, sous l'impulsion de jeunes arabisants, a créé récemment une école d'enseignement coranique à Yoff. Waaw, mu ne Laayeen yi ak arabisants yi, tudd na ci Pape Mame Diine, ñoom Papa Bass jamono jooju noonu, ñoom suñu bàyyi Ousseynou Laye. Waaw, mu ngi junj fii daara ji nga xamante ne moom la Pape Mame Diine doon jàngale, moom laa yaakaar, te mu nekkoon en face jàmmalaay, te fa lañ doon denc itam bâche ya ak tip ya. Waaye gis nga moom nee na loolu lu bees la fa woon ngir jàngal mag ñi, donte li yu xale yi amoon na fa. Mu ne ainsi, pour la première fois, l'enseignement de la religion est pris au sérieux pour les Layènes, par les Layènes de Yoff. Mu ne pour la moom dafa def gëstoom ci ñu dul Laayeen, nee na mu gis ci ñoom ñu ne Laayeen fonk ñu xam-xam, ñoo def exprès ba ñu ubbi école ngir maintenir seeni taalibe ci réer, xamuñu li xew. Waaw, moom xam na ne demewul noonu, muy def analyse. Mu ne pour la première fois Laayeen yi jël au sérieux njàng mi ci li mu ci wax. Mu ne on est loin cependant de la réalisation des projets de création d'une grande daara, certes à l'ordre du jour, mais compromis par les difficultés financières de la confrérie. Mu ne li waa Laayeen yéene sax ëpp na lii, waaye nag leen ca teree mën a àgg mooy seen jafe-jafe financière, amuñu xaalis bu ñu ko defee. Mu ne les Layènes ont accumulé un retard. Laayeen yi ñu ngi ci tardé bu mag ci wàllu woowu noonu. Loolu lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Suñuy sànc yépp daanaka taxaw na lu ci bari, lépp kenn mën koo wax. Te boo jógee dem ca nguur di wut ndimbal, ñu ne day politique. Boo toppee yooyu xeeti pression, da ngay dem bu mu jógee da ngay toog di jàkkaarloog ñoom di xoole rek, ku ne xaar sa dee jot, ndax la leen war defuñu ko, te ñu ngi lay teree jóg sax wuti ji dara feneen. Waaw, moom laay wax ne les retard boobu muy wax moom Cécile Laborde, les Layènes sont les principaux acteurs et artisans de ce retard-là, la plupart d'entre eux par ignorance, ñàkk a xam. Su bari bu ñu ko xamee lañ ko tàmbalee def, dañ la ciy gërëm lu ne dañ la ko cay wax ndax ñàkk a xam. Waaye une infime minorité par refus de se soumettre à seen obligation financière. Am na moom ñu bañ, loolu moom teg naa ci sama bët. Am na ñu bañ, ñoom danga leen koy wax ne leen bàyyi laay lii la jàngale, ñu ne la waaye sama ndijaay laa koy jox. Xamuñu ne loolu bàyyi laay lañ ko tontoo ak Yàlla. Waxuma samay wax, Yàlla ak bàyyi laay nii lañ ko defee. Ñu ne la sama ndijaay laa ko doon jox, wala sama tànta, wala sama bàjjen, wala suñu imaam. Lépp ñu ngi siy sama gis nga sama gi lépp dee dellu ci bakkan. Waaw, mu mel ne ñooñu la Yàlla tànn yónni leen, te bàyyi laay la Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi tënk foofu wax ji. Am naa yaakaar ne liñ ci namoon leeral leer na, te génnul ne azaka ji ni ñu koy génnee ci laayeen yi bari di ko séddale seen bopp amul woon démb, amul woon tey. Démb li ko indi woon rébellion la woon, bii li ko indi ci ñu ci bari ñàkk xam la. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla tënkal suñu bakken, musal ñu ci seytaane, teg ñu ci yoon wu njub, saxal ñu ci jàngale Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam, ngir mu mën a doon suñu gëm giñ ko gëm, jariñ ñu fii ci àdduna ak ëllëg ca àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.